Salaamaaleykum les gars, béggee naa leen, j'espère que vous allez bien. Alors comme ni ngeen ko gisee gars yi, ba tey ñu ngi ci góor jigéen ñi, combat société bi la, ñun ñoo nekk di ko xeex, ñun ñoo taxaw ñu du am. Alors loolu moo tax tey ma wàcc sur le terrain pour demander aux gens, la question est: boo jàppee góor jigéen, noo koy def? Gars yi ñoo sadik ci góor jigéen. Alors le but de la vidéo est que góor jigéen ñi xam ne heure bu ñu leen jàppee, lu metti rek moo leen di xaar quoi. Comprendre ngeen? Non mais di ngeen ree ba bëgg a dee, gars yi soxor nañ te sadik ci góor jigéen. Alors yow mi di seetaan la vidéo, après avoir liké et partagé si tu veux, dis-moi dans les commentaires, boo jàppoon góor jigéen, yow loo koy def?
So boo jàppoon benn góor jigéen, lan nga koy def?
Ii, bu ñu jàppoon góor jigéen nga xam nga gaa yi naan saaga saaga dafa araam, mais lu gën a araam mooy ñu jàpp góor jigéen nootowaay. Waxuma la dunk bu ñu jàpp barki Mama ma sëy li gars yi état yi, xam nga état bi dañuy naan ay buñ góor kii nii dañoo am xaw ma ñuy wax njiit bi nekk Paris, xaw ma naan ils ont le droit, xaw ma dem nañ feeñ. Booy bu si feeñ, bu ñu la jàppee, barki Mama ma sëy, dañ lay xar, jël ay ton sotti ko góor jigéen bu ci jàpp.
Gars yi, kii mooy Sow.
Ñun mafia bi ragaluñ ko de, ñoo ngi nii ñëpp, ñii ñëpp. Laajteel abo yi nga xool.
Dafa leer.
Laajteel mafia bi. Góor jigéen buñ ci jàpp te du musa am kaddu. Waaw, waa kay laaj sama rakk bi pay pour balaa nekk day ak ay booy yoo xam ne ñuy nduroog ay espèce u jigéen, dama leen dàq ji barki alxuraan ka.
Tu as très bien fait.
Booy dañoo daw, mais sa juróom mu leen jàppoon kon fee ñuy wax xaw ma justice, xaw ma ñoom juge yooyu, ñun ñoo leen di jugé.
Pousse puub pousse day loolu amul lu ñu war a def, tàngal finifeer ba mu kii, jàpp seen bopp xuur yi, non daggaten barki Serigne Baba.
Non, moo ko jàppoon du doy.
Loo koy def?
Moo ko jàppoon kay du doy.
Non, loo koy def?
Jàppoon, non, li ma koy def kay bugguma ko wax sax. Bugguma ko sax wax, mais xam naa ne moom du doy.
Góor jigéen su ma ko jàppoon nii, dinaa lu mu soxlawul si moom mooy bagage mi, loolu laay njëkk a dindi si moom ba pare doo koy am leneen li ma jëflante.
Soxlawul bagage yi quoi.
Waaw, moom.
Yàlla da ko jox bagage mu ne ci ginnaaw lay jël.
Jeex na, voilà, moom mu ni bëggul, léegi ma wekki ko tegal ko ko nële. Waaw, moo xam peesa yor, moo xam tañaak, mais boobu.
Après nga bàyyi ko mu dem.
Après mu dem.
Très bien.
Des quoi.
Très bien.
Ok.
Góor jigéen moom buñ ko jàppee moom, loolu sax am sentiment, taal ko mu tàkk ba mu jeex tàkk. Ba mu doon dóom. Non, mooy yoon, mooy yoon, mooy yoon. Parce que yow yàlla def lu yàlla def lu góor, ah nga bëgg a def sa bopp jigéen. Kon léegi jigéen ñi fan lañ jëm léegi? Mais taal moo gën, rey gënul de, ñu taal ko ba mu xëm, ba mu xëm moo gëm, def ko dóom.
Doom ji nuñ koy def?
Doom bi kay ma dara nit sax waru cee jaar.
Mais doom bi ñu sànni ko si tëli bi la, oto yi jaar si, mooy yoon.
Koo xamante ni si tey boo dee woon tey kenn du la julee, kenn du la julee ci jàkk. Kooku boo ko kooku taal ko rek nga war a def. Góor jigéen moom képp koo xam ne yaa ngi ko bëgg appliquer Sénégal fii nii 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 ba nga bëgg a ñaaw ak doomu aadama yi ak kilifa diine yi ne force, loolu moom duñ ko mas a nangu ci ay Sénégal gi.
Kon daal yow góor jigéen Kon daal yow boo jàkkaarloo góor jigéen na xam ne na yëg lu metti quoi.
bo mënu ko gënal. Na góor jigéen taxaw sama kanam naan ma xam ne kii góor jigéen la, dama koy.
Bro, naka mu?
Sant yàlla.
Maa ngi lay bëggee, muy cool.
Muy cool kay.
Naka marché bi, mbaa mu ngi neex?
Waaye sant yàlla.
Bro, góor jigéen boo ko jàppoon noo koy def?
Góor jigéen dañ ko war a taal gaan.
Taal men.
Taal kay.
Grand, boo jàppoon góor jigéen actuellement nii noo koy def lu metti?
Ah, li ko def lu metti kooku góor jigéen boom ba nga ko waxee rek la jeexal affaire yi.
Loo koy def?
Góor jigéen rey rek mu dee benn yoon.
Góor jigéen ku ko jàpp da nga kaa war a rey.
Yow boo jàppoon góor jigéen actuellement noo koy def?
Góor jigéen moom bu ma ko jàppee damay dagg baat bi, ndax yàlla mënu laa sax nga nekk góor ba pare nga bëgg nga jël sa bopp teg ko ngay jigéen. Waaw, lii moom ak jigéen ni mu mel.
ni jigéen mel ci
Yow yàlla jox la cër, jox la lu mu la war a jox, nga teg sa bopp góor jigéen. Góor jigéen moom buñ koy bu ma ko jàppee moom lakk ko laa koy def.
Boo jàppee lesbienne nag noo koy def?
Ah, lesbienne moom dama koy yëy rek, waaw, mbaa ma dagg baat bi rek.
Waaw, ndax góor jigéen moom doon na lu doy waar loo xam ne maanaam da man fu may interpeller sax mooy ñeneen di xaw a défendre. Xanaa xamuñ ne maanaam ñoom yàlla bu leen doon nattu tey ñun ñëpp nous sommes pas échappés.
Non, lu leer ak ñu.
Waaw, Maanaam Sénégal lay dëpp, ñun ñëpp ñu dee.
lu leer ak ñu. Boo jàppoon benn góor jigéen actuellement loo koy def?
Posé waat ma question bi.
Lii nag pour lan la?
Non, dara, pour teg sama tànk nii pour gën la mën a tontu.
Boo jàppoon benn góor jigéen noo koy def actuellement?
Man yàlla daal sama xol dafa rafet quoi. Du ma leen teg lu métti, mais seen wee yi naa ko dindi benn par benn. Waaw, xanaa posé ma question rek. Bàyyi ma.
Ah, vas-y.
Seen wee yi benn par benn, soo ko dindi doo ko dindee ay kii da nga koy mat di xëcc. Mii dañ ñoom dañuy faral di yar karaw seen coot yi benn par benn nga koy xëcc. Na góor ji man comprendre ma góor nu mu neexee yoo sa Moussa Bangala di doonto moom dem tàmm dem ay yëfu góor ji.
Puis boo jàppoon góor jigéen actuellement noo koy def?
Rey. Posé nga lu sensible, góor jigéen rek.
Sensible ah.
Ay Allah.
Ñooy li gën a doy waar mooy man gisuma manière bu ma koy reyee rapidement quoi, kooku lentement laa koy. Non, c'est que ñëw jam wala ñëw rendi dafa gaaw.
Daa yomb de.
Dafa gaaw.
Loolu laa bëgg waaw.
Dafa gaaw. Kooku est-ce que Gars yi naan puso.
def noo koy def?
Jëm ko dugal ci kii bi, bàyyi ma yem foofu.
Grand, naka mu?
Oui, jaay bro.
Mu ngi baax.
Oui, sant Falaaw.
Grand, boo jàppoon góor jigéen, noo koy def?
Góor jigéen suñ koy jàppoon, dañ koy feccet.
Luy feccet?
Dañ koy feccet. Xam nga nu ñuy feccetee soble? Dañ koy feccet.
Comme que ñoom nee nañ seen bagage yi bëgguñu ko.
Waaw.
Gars yi bu ñu leen jàppatee, nañ ko jël ñu takk ko fil de fer xëcc. Je t'assure, mu xola bu muy gën a metti, muy gën a baax.
Ay sari gere.
Non saay.
Xëcc ko mu
nga may tegal nii saay. Buddi affaire yi tuuru. Non, loolu rek a baax si ñoom, je t'assure. Ah bàyyi ay góor jigéen.
Waaye lu raw yaasa dañ koy feccet. Ba pare bulsu ko. Yaa ma gën a nëw.
From Mbedd, boo jàppoon benn góor jigéen actuellement, noo koy def?
Waaye noonu ray ko, parce que actuellement maa ngi si projet album.
Si xool gars yi.
Actuellement maa ngi si projet album, il s'appelle Déglul.
Yow yaa ngi def sa promo. Góor jigéen ñi laa la laaj, boo leen jàppee loo leen di def?
Waaye Ma ray ko parce que je suis en la rue.
Boo jàppee góor jigéen, noo koy def? Soxna si, na nga def?
Maa ngi fi.
Yaa ngi cool?
Waaw.
Yéen a ngi ci training bi ah?
Waaw, gis nga de.
Yéen a ngi en forme?
Waaw, ñu ngi en forme.
Ok, soxna si, boo jàppoon góor jigéen, lan nga koy def lu metti?
Góor jigéen moom, dóor ko ba mu dee rek xanaa, parce que dagañu si réew mi daal, dañ ko interdit, l'islam da ko tere, ñëpp dañ ko tere daal.
Maanaam dóor ko ba mu dee rek nga gis, man loolu laa soxla quoi. Lan nga koy def lu metti? Da nga koy mbugal wala da nga koy rey rek?
Dañ koy mbugal, mbugal mu souffrir ba pare.
Boo koy mbugal, loo koy def?
Da nga koy dóor, boo gisee ndox mu tàng sax mu ko tuur. Góor jigéen daal, loo ko def rek dagan na.
Grand, naka mu?
Ñu sant bu Fii la, sant bu baax.
Maa ngi lay bëggee, lépp jàmm? Naka job bi, mu ngi dox?
Ñu ngi door, alhamdulilah.
Grand, góor jigéen soo ko jàppoon, noo koy def?
Góor jigéen, xanaa li ci Yàlla wax rek.
Lu ci Yàlla wax?
Waaw, dóor ko ba mu dee.
Moo gën barke yonent.
Ok, rafet.
Mooy loolu quoi.
Grand, actuellement boo jàppoon góor jigéen, loo koy def?
Non, faat gaan.
Faat kese dafa Doo ko mbugal?
Barke Serigne Bamba xam Mbugal, da nga koy dóor ba mu dee.
Noo koy mbugalee?
Dóor fële wala nga taal ko, di ko dagg par benn benn, di ko corote par nànk-nànk.
Grand, boo jàppoon góor jigéen, noo koy def actuellement?
Fii maanaam daal, sëñ bi posé nga ma question boo xam ne sax jamono ji maanaam tur bi sax ëpp naa xalaat dégg si nopp.
Mais toroxal leen, noo koy def?
Mais góor jigéen moom, li ma ca xalaat moom, du gendarme, du policier, du dara. Képp koo gis maam ji góor goo gis rek muy góor muy ci xaw a nuru jigéen, même kàddu ko sax, man la ma ca xalaat mooy rey fa sansa. Waaw, ndax moo gën suñ borom di wàcc tu mbugal mi suñ kaw, ñun ñëpp ñu maasandoo di dee. Ndax góor jigéen baaxut cim réew, ndax góor maam doomu aadama ñaari tool la ko suñ borom defal: tool bi muy tuuree dugub ak bi muy tuuree ndox. Waa léegi nga bëgg a jël bi nga waa léegi nga bëgg a jël bi ngay tuuree ndox di ca bay sab gopp. Boo jugee da ngay sangu ji. Waaye fekkee bi ngay tuuree dugub, boo fa dugalee sab gopp, dinaa takk dugub wala mu takk kii ay nefere.
Dugub lay tax.
Waaw, rawat na en tant que góor nag. Sëñ bi nag, Sénégal nag, sëñ bi nañ ñu dimbali.
Bro, boo jàppoon góor jigéen actuellement, loo koy def?
La ma yor yëpp laay dagg. Xuur yeeg koo yeeg yëpp laay dagg. Damay dagg la mu yor yëpp.
Mu jeex.
Mu jeex, lakk sax, jox ko mu lekk.
Grand, boo jàppoon góor jigéen actuellement nii, loo koy def?
Ah, damay dagg bagage yi rek. Dama koy dagg, wax dëgg Yàlla, boo jàppoon ñeent góor jigéen dagg bagage yi nii.
Comme que soxlawuñ seen bagage.
Waaw, soxla wuñ ko, bugguñu.
Da koy dagg mu jeex.
Waaw, dañ koy dagg rek.
Ba ko mu dem.
Boo daggoon ñeent, ñeneen yi dinañ reculer force.
Góor jigéen mënu fi am doole, mënu fi am sens. Fake people yi nañ yem si fake town yi. Fii du fake town, fii OG town la. Dëkk Maam Bamba.
Dafa leer.
Limaamu Laay, Baay Ñas, Bukunta, Njool Fuuta, fii dëkku Tijaan yaak Murid yeeg ñëpp la.
Noonu la demee.
Instant Ibnu Mariama. Boo demee si religion christianisme sax, bëgguñu góor jigéen.
C'est ça.
Du luy doole fii, never ever.
C'est ça.
Fuck fake.
Donc yow daal, nañ xam ni boo leen jàppee nañ torox quoi. Dinañ yëg lu métti.
Non, torox sax loolu day.
Dinañu yëg lu métti.
Dañ leen di mbugal comme Yàlla nu mu mbugalee seytaane. Ak nu mu def Firawna. Du ñor, suuf da ko gedd, ndox du ko laal, jiit yi duñ ko lekk, picc yi duñ ko laal, ngelaw bi sax da ko gedd. Lu raw loolu laay def góor jigéen.
Mais gis nga message laa laay lancé góor jigéen ñi may waxal nii. Góor jigéen du mës a légal fii Sénégal bee boo neen ko xaw ma si ak seen couleur yu bari yooyu noonu. Mais gis nga, xamal naa leen de, ñun suñu bakkan lañ si teg. Barki Serigne Bamba, fii góor jigéen du fi naanee ñeex. Wër na Serigne Bamba.
Dafa leer.
Fii góor mooy juutal jigéen, mais góor du fi juutal góor. Te amul benn politique bu ñuy masla. Ñun xool, on est marre, on en a marre. Dañuy taxaw ba si, dañuy dem ba si biir naaj bi ragante goog yéen, fii dara du fi yomb.
Noonu la demee.
Billaa walaay, xool loolu si bañul ko si yéen dugg si jàng bi. Ñu leen di xaar fii. Benn booy du fi mag, booy du fi màggee nekk fi góor jigéen. Màgget du fi màgget, màgget sax laa wax, bu bëggee wax waxu góor jigéen dañuy dal ci kawam. War na sëriñ bi.
Yeah, ok, yeah.
Bu bàkk bi daanoo lay doog a tàmbali, ndax réew mi comme liir bu xuuxaan doo xàmme dambal yi. Daa mel ni gan gu bees tey lañ bëgg waxtaanee, moo ngi nii, mais naa ko testé balaa muy tàmbali. Góor jigéen buñ la keppee ci koñ bi ba koñ ba leen doo ci génn. Te yow bul gis maa la di tux démb nga foog ni boona baax tey. Bu gisee réew mi ni muy doxee day mel ni boona baax tey. Li mag yi doon xeex pour mu fay dafa mel ni moo di baax tey. Kon duñ ko mës a noppi waale, lépp la ñuy wax tey. Xalaat yee mujj yàqu tey ba fes si bopp xale yu góor yi. Dëkk waaye xat ba sexe amul catégorie. Amatuñu croyance ba fàtte li ñu waroon sóori. Jigéen jigéen di seete xaalis la ñuy catégorie. Grand bége ci tant yi, def rapport ci cant yi. Ban bi law na tey ba dugg ci turi feeñ ci sant bi. Xeet yi bëre ga laaj yeeg rayante beeg samp bi. Lëndëmal ko toj lamp yi ñi warax ñi res xamp bi.
Hey, this is Mr. Peace and Pro. Mais boy, we dope.